Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, heure bu baax bi à partir de 13h30. Tey la mardi, mairie day ñëw, moo tax moom la ñuy njëkk a nuyu. Mairie, nuyu nañ la, nga mel ni maréchal.
Non, nduróo ma ak maréchal, comprendre. En fait damay rendre hommage Youssou Ndour. Si, am na benn yére boo xamante ne ci jamonoom bu mel nii la soloon. Ma gis yére bi rek am coup de cœur, xalaataat affaire bi.
Man joxuma Youssou Ndour de.
Mais man bi ma koy def nag loolu la woon.
Bokkul sax. Année 80 la loolu.
Voilà, boobu judduguma, mais dañ ne rek.
Lii.
Xam nga vintage, la mode vintage.
Lii bokkul.
Bii nii Yow xoolal lii.
Nduróo leen benn yoon. Mairie.
Ah, xaw naa xelmati.
yow maréchal nga jox nii.
Lii xaw na xel bi yow.
Idriss Déby.
Apulaay moom moo yàq sa xel, waaye Yàlla baax na, Apulaay dafa nekk sëriñ ba pare mën a tooñ, te sëriñ du tooñ.
Maréchal. Mais Mairie Abla El Hadj Malick, yaa ngi ci mairie nag tey, gisoo nuyoo ma téléspectateurs yi sax bu baax.
Gis nga cum.
Ndax mairie ma jaaxal, dama ñëw tardé.
Damaa mën rendre hommage.
Dama ñëw tardé.
Lu tax nga tardé?
Yem ci mairie mu mel ni maréchal nii.
Waa, gis nga de.
Wanaan El Hadj Malick, waneel mairie.
El Hadj, wane ma.
Mi ngi nii. Te pourtant tey mooy premier jour am ci lu xew ci biir internet bi de, moom mardi lay ñëw, mercredi, jeudi.
Waaw. Ci semaine bi rek, semaine bi rek dama ne woon rek naa ko def. C'est le vintage. Sànq Pape Cheikh mi ngi ko doon wax, la mode rétro, c'est d'actualité. On rend hommage à aussi le grand artiste chanteur Youssou Ndour. Donc munoo ci dara. Ah, il faut ñu def non, du benn dóor.
Ay dóor la.
Xoolal lii rek.
Da nga xam ne Youssou Ndour heure bi day
Xoolal lii, non, mais yow da ngay xool tenue bi. Dama ko gis rek ma ne non.
Da nga xam Mairie de day dóor léegi. Dafa xam ne heure bii
Ko yàgg ko yàgg ànd ak yéen commencé mën a dóor.
Gars yi
Donc Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Namm naa la trop.
Maa raw.
Ba jàmm rek.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Sànq da nga xaw a kii.
Non, ça va.
Ah, alhamdulilah.
Tranquille.
Waaw, sa bët dafa xaw a xonk. Ah waaw, d'accord, kon maa ngi lay nuyu Ndiaye.
Maa ngi lay fay.
Namoon naa la trop démb, maa ngi lay gis si kii bi nga kosu ba bien.
Oui.
Maa ngi la doon def benn message sax si commentaire yi, gisoo ko woon?
Gis naa ko, gis Looy def ci commentaire yi laa xamul sax.
Ah, gis nga ko.
Maa ngi lay nuyu.
Ah, duma la seetaan.
Nuyul téléspectateurs yi.
Di nuyu waale Téléspectateurs yi nga xamante ne nii heure bi chaque fois comme heure bu baax bi yéen a ko dubbee. Yéen a ngi toog di seetaan seen télé, di seetaan li xew ci biir internet bi wala ëttum internet. Sans oublier aussi ñi nga xamante ne ñooy internet yi, à chaque fois bu émission bi commencé, ñun ak ñoom la ñuy waxtaan, ñi ñuy wax ñu leen di jottali wax gi mu émission bi di gën a neex.
Loolu am na solo, moo tax dañuy yàkkamti nga ñëw mardi. Lundi bi man rek maa fi donte damay sóob nii, mais damay wéet quand même.
Ndeysaan.
Oui, mardi, mercredi, jeudi.
Tu commencerais à t'attacher, toi, hein?
Oui, bul ci nag yëg sa bopp ci dara, da nga yem foofu rek. Jaajëfal nañ la, jaajëfal téléspectateurs yi, internautes yi. Tey aw ma temps sax nuyu leen bu baax ndax mairie laa bëggoon tooñ mu solwee, mais nice na lii nag. Voilà, nit ñi feeñtale moom dañuy jékki-jékki, xam nga, génn fenn quoi.
Am fu ñu fëlee.
Waaw, noonu la ñuy def te loolu ci la bokk, am na solo. Ñu gën di sensibiliser rek, Covid bi ba tey mi ngi fi.
Waaw, loolu Covid bi xew mi ngi fii, cas yaa ngi yokk, am nga maladie ñu ngi am, cas contact yi ñuy daal di yokk. Cas contact boo ko déggee mooy da ngay ñëw daal di am feebar bi te doo xam fan nga ko jëlee. Donc ñu leen di ñaan war a suli di leen fàttali encore rek, boo leen eggee seen kër, la première chose bi ngeen war a def moo di raxas seen loxo, wala chaque fois ngeen di yor li nga xamante ni moo di gel antiseptique yi pour seen loxo yi. Ah, distanciation bi nañ ko gën a respecté. Su ko defee naam xëy na feebar bi du fi jógee gum si lu ñu jot a gis, mais au moins mu wàññeeku, ndax wàññeeku woon nañ fi ba nit ñi naan sax feebar bi dem na ba pare.
Dina wàññeeku. Dem na.
Donc,
Mais bi sedd bi ñëwee dafa gën a yokk, xamuñu ba xam na sedd bee ko waralam déet. En tout cas ñu ngi suñu mode deuxième vague comme ni mu xewee ci yeneen dëkk yëpp.
Recrudescence, waay.
Yàlla bu fi ay nouvelle variante boobu ñuy wax noonu yegg si. Mais en tout cas ñun ñu ngi koy dund, lu metti la.
Bu Afrique du Sud bi, waaw.
Dañuy jóg, du ñu jóg ci di leen gën di sensibiliser, xoolu takkum masque bi. Ku nekk nag ak ni nga koy takkee, am na ñu koy takkee fii, am na ñoo xamante ni fii rek lay yem. Mais am na ci benn image bi nga xam day expliquer bu baax nan la ñuy war a takkee masque bi. Chaque jour ñu ñëw ci télé bi, chaque jour ñu def ay reportage, documentaire, ay spécialistes yi wax ci ni ñuy takkee masque yi. Waaye du ñu jóg tamit di gën di ñaax nit ñi te xam ni masque yi tamit day jouer rôle bu am solo ci xeexum Covid bi, mais surtout que respecter mesures barrières yi aussi, tey raxas loxo yi ba ñu set.
Waaw, loolu daf si baax. Yaa ngi wax sànq yàlla bu variante bi egg si. Ñuy fàttali que ne Afrique du Sud am na variant bu fa génn boo xamante ne nee nañu c'est 1,5 fois plus puissant et plus contagieux que virus bi ñu daal di am fii di Covid bi. Donc ñu daal di def attention parce que déjà si Chine moom daal dinañ créer benn centre de quarantaine.
Boo xamante ne ni Chine lañ ko daal di def ak Azerbaïdjan.
Donc bari na ci dëkk yi nga xam ne ñu nga fa ba ñenn ñi jëlaat seen matuwaay. France ña nga delloo couvre, ñu ngi fas yéene delloo couvre-feu bi wala delloo nañ ko ba 18 heures. Ñun fii, ñun am na lu ñu doy suñu couvre-feu. Démb la ñëpp doon xaar kilifa yi jox, ndaxte 12 jours yi ñu waxoon dafa matoon sëkk. Démb nag jël nañ dogal ne dañ ko dolliwaat ba yeneen 8 jours yoo xamante ni toujours day concerner Dakar ak Thiès. Ñoom ñoo ci xam li nga xamante ni gis nañ ko ci comme njariñ, mais en tout cas couvre-feu dañ koy maintenir comme Dakar ak Thiès. Réseaux sociaux yi nag démb ba tey ñu ngi ciy wax ci couvre-feu yi. Ñu ngi doon seetaan Antoine Diome démb ca RTS, moo nekk ñoo battroon record audience bi démb RTS, ndaxte ñëpp leen doon suivre ndax mbirum couvre-feu bi.
Waaw, mbirum couvre-feu bi bokk na si, mbirum Marième Faye Sall bi bokk na si, waaye en tout cas benn communiqué génn na pour li nga xamante ne moo di mesure barrières yi ak mesure sanitaires yi nga xamante ne moom la ñu jël ci li nga xamante ne moo di Covid bi. Ñu fàttali que ne couvre-feu bi, c'est carrément pour contrer li nga xamante ne mooy Covid bi. Moom moo tax ñu daal di ko maintenir encore pour quelques jours.
Jaajëf, loolu am na solo. Dama gis benn commentaire, après danaa ci ñëwaat. Xam nga internet.
Yaa ngi reet.
Oui, benn commentaire bu xaw a reetaan lu laa gis, mais après nañ ko partage, di wane ni actuellement ñoom internautes yi ñu ngi ñuy suivre en temps réel ci page Facebook bu Télévision Futurs Médias, ñu ngi ñuy suivre ci compte Twitter yi surtout ak hashtag bi sunu net, ngeen mën a réagir. Seen ay réaction dañ koy taataa daal di koy partager. Léegi rek am na ku posté, xam naa ni ñuy wax waxtaan couvre-feu yooyu, xelam dem ci cinéma. Léegi cinéma amati na.
Cinéma.
Léegi salle cinéma yi de dañ ko transformé fi mu ne nii ay lieu de commerce.
Waaw, lieu de commerce lañ ko.
Xool cinéma le Paris yi, xamoo leen ko, xam naa maire yi ñi ngi fàttaliku jamono yi ak paa yi. Cinéma le Paris.
Cinéma.
Da nga koy dégg.
La dernière fois que je suis allée, c'était mooy bi le roi Lion génnee.
Man de mosuma fa dem. Ci livre yi de laa ko lire, cinéma le Paris. Fan laa ko lire? Je pense une si longue lettre.
Si longue lettre.
Laal nañ ci de. Waaw, su ma juumulee peut-être. Ah non, une si longue lettre, corniche bi la.
Ah waaw.
Muy décrire corniche bi, waaw.
Mais cinéma am na, cinéma am na fi.
Am na, mais cinéma yaa ngi fii ci dëkk bi.
Ah waaw, cinéma am na fi.
Mais dañ
Non, bi nga waxee en fait sama xel bi dafa réer carrément.
Cinéma yi dañu leen transformé léegi lieu de commerce.
Lieu de commerce, ah waaw, mais bon.
Mais léegi ak ni ko ci jamono toll, ay ñoom Netflix a fi nekk léegi. Gars yi dematuñu
Netflix, waaw, léegi dootuñu génn, dañuy toog fi ñuy toog, am lépp, seetaan ko. Donc bon, c'est l'évolution, hein, c'est la technologie aussi. Mais am na ñoo xamante ne ba léegi bëgg nañ.
Mais tubaab yi ñoom, li ma jaaxal, technologie yëpp, mais ba tey ñi ngi existe, ñi ngi faire.
Ñu ngi def cinéma.
Ah yow tamit mën nañ ko def, dañu koy réactualiser.
Pour ñun rek.
Waaw, loolu baax na, baax na. Mais jamono cinéma le Paris nag moom.
Ah, amoon na fi temps nag.
Waaw, xamoo ci dara.
Amoon na fi temps.
Boo amee 100 ans tamit nga wax.
Mais man fekkee naa cinéma le Paris, ah.
Ah.
Gàtt gàtt fekkee naa cinéma le Paris.
Dem cinéma le
Xale bu ndaw laa woon. Roi Lion foofu laa ko seetaanee.
Mairie après dañuy wax âge am. Après mairie wax ñu âge am.
Boppoo nekkoon.
Wax ñu âge am. Internet yi, wax leen ñu âge mairie mi di wax cinéma le Paris. Nee na dem na ci.
Mais cinéma le Paris yàggul.
Man de dew ma cinéma le Paris.
Xale bu ndaw laa woon, bàyyi ma. Yow yaa magee un an.
Ah bon?
Oui.
Wóor na.
Yaa magee un an. Gis naa sa carte d'identité.
Waaw, baax na. Sama carte d'identité nii mooy marché.
Li mairie di wax, gis naa sa identité. À moins que nga def jugement.
Boo demee d'ailleurs sax ci loolu la ñuy des sax, mbirum carte d'identité yooyu. Dama lay delloo école. Naa bëgg a xam sa âge tey, dama lay dugg ba ci biir. Démb am na lu ma doon waxtaanee ci mbirum école, jamonoy dànq ak konkorong ak ñoom seen. Yii internet yi, ku ci nekk waxoon na sa choix. Yow, ban moo nekkoon sa choix?
Man houle bi la, j'adorais le houle.
Ah oui?
Oui, mooy bu jaune bi, non?
Man dànq rek, woo kong wala konkorong.
Non, man houle rek.
Dëgg këj konkorong.
Houle bi yow, houle bi dafa neexoon.
Hein?
Waaw.
Ba mu ul, yow ul nga ci woon.
Waaw.
Am na siddéemu Mali.
Ak si Mali aussi.
Ay mairie, boo demee lépp nga daan lekk.
Déedéet, même pas. Non, si Mali bi.
Ul yi da doon Jaunal sa bëñ.
Waaw, mais loolu laa si bëggoon nag, si Mali bi nga xam ne da nga koy xool di xool ndax du am sax si biir.
Ah.
Waaw, noonu la. Si Mali bi doo fàtte.
Ah, man de kii bi la.
Mais est-ce que génération 2000 ñoom ñi xam nañ li?
Konkorong wala. Ah, mais lii mi ngi ci marché yi ba tey. Peut-être ci école yi ba léegi, ba tey sax ci école yi.
Ba léegi.
Ah.
Ba léegi ci école yi.
Mi ngi ci école yi.
Ay ñoom cerise. Nga def ko ci mbuus, def si xorom ak kaani, mburaake.
Yaa ngi rappel mburaake ba tey. Mère mburaake am na ku may maam mburaake am na ku may jaay mburaake saa su di ko bëggee.
Waaw, mburaake, waaw. Ndeysaan. Oh, ak kii tabaski mburaake tamit ñu ngi koy nuyu saa yu ma bëggee mburaake rek.
Ah ouais, Évidemment.
Danga koy woo rek, sama waa ji.
Jaajëf.
Ah, say supp tamit namm naa ko, macha Allah.
Te pourtant li ci internet bi sax la ñuy def. Mais moom mi ngi dugg ci ay mburaake, supp ak yeneen ak yeneen.
Mais lépp ci internet bi la, ndax ci WhatsApp bi lay jàll. Donc ba léegi ñu ngi ci émission bi.
Gis nga mairie bu ñëwee dañuy déconner nii nii nii, mais ba ci kanam yu am solo yaa ngi leen di xaar, surtout li nga xamante ne xew na démb ci mbirum Diary Sow, mbirum première dame Marème Faye Sall. Ñun waxtaan, man waxtaane woon naa ko ci lënd bi fii ci mbirum page Facebook yeeg fake page yi ci am ak yeneen ak yeneen yi ci xew, nañ ci ñëw léegi. Mais mbirum konkorong bi nga doon wax, am na benn gars bu ñuy partagé ci WhatsApp yi, statut WhatsApp yi, ran te mu neex nii. Gis naa ñëpp di ko partagé temps yi, dafa xew nag. Ah, moom ci boppam nee na kañ lay xewi, bëgg na ko xam sax. Mais avant boobu am na lu mu wax ci konkorong yi, mën nañ ko déglu.
Ah, konkorong ñëw na waaye xoolal konkorong. Ndeysaan, coono bu méttee ci amoon konkorong. Yee, booy yi mënuñu ko, booy yi boole booy yi ñun li tax ñu gën leen a dëgër mooy konkorong ji boo doonee fiñaak mënoo kaa jëfandikoo. Waaw, boo yambaree booba, boo buñ la joxee, boo nekkam yambar, buñ la joxee sa juróom wala sa ñaar dërëm doo ko jëndee konkorong, ndax konkorong li ci ne ay bëñ a koy lekk ba pare da nga koy dóor ba pare ba yaram wi tas nga doog kaa jëfandikoo. Konkorong bokkoon na ci ñam yi gën a naqaree jëfandikoo. Ah, konkorong a ngi nii waaye ñëwoon na ci réew mi, sonaloon ñun ñu torop. Mun la joxee nga ne ay damay jënd konkorong, damay jënd ay waay konkorong sonaloon ñun ñu lool. Moo tax xale yi danoo silwise, xale yi léegi danoo silwise. Ñun nag sunum fa ma sunum fa daa métti, sunu liñ daan dundee ci lekk xale yi métti ay konkorong. Konkorong a ngi nii, newoon na ci réew mi, xale yi konkorong a ngi nii, konkorong a ngi nii waay.
Ran temps yi yëpp man mosuma, bon, defuma, xaw ma xàmmeewuma kanamam noonu. Mais audio yi ñu ngi koy partagé, li muy wax daf parfois dafay neex, amul dara loo xamante ni lu ñàkk teggi ne la, ñëpp a ngi koy partagé parfois lu ñëpp ci di ci reetaan, lu am solo la ci jamono ji, jamonoy couvre-feu, jamonoy xaw a un peu stressé. Moom Ran bu ñu mënee defal vidéo sax ñu partagé ko, ñu tamit ñu wane ko ci émission bi. Li xew ci biir internet la, te temps yi dafa xew ci internet nag. Moom mi Ran, turam rek laa xam doon tey visage sama.
Amul kanam quoi, xàmmeewu kanam.
Xàmmeewuma kanam gi noonu, mais na def benn vidéo quoi, partagé ko, ñun def hashtag sunu net ci réseaux sociaux yi, ñun tamit ñu partagé ko, defal ñu, mayal ñu benn comme ni muy def noonu rek. Am na ay expression yu muy utiliser yoo xam ne yu reetaan lu la ak tout ton lébu bi dafa neex ak internet ñoo ànd.
Ah, ay ca kon nañu defal vidéo, ñu ngi koy xaar.
Moom Ran, ñu ngi koy xaar.
Waa internet.
Waa li xew ci biir internet bi, ñu ngi lay xaar nga defal ñu benn vidéo, ñu partagé ko ñun tamit comme ni ñu ko baaxoo di defee. Waaye am na yeneen vidéo yu nga xam ne internet yi ñu ko partagé diggante démb, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Mooy affaire surcharge ci toujours ci tali yi. Loolu moom gis naa ne temps yi gars yi dañu ko xewal di ku gis lu la naqari luy xew ci tali bi wala fenn da nga koy partagé.
Waaw, mais loolu moom mooy léegi njëriñu internet, parce que c'est une manière de dénoncer. Te li ñu seetlu mooy li nga xamante ne dañ ko daan tere lépp, nit ñi doon ko respecter, de plus en plus ñuy dem, de plus en plus nit ñi dañuy fàtte yooyu des mesures sécuritaires yi. Ndax lii ku gis xam na ne amul benn sécurité. Fii ku fi daanu ba gaañu fii, yow yaa ko def sa bopp, parce que xolo oto bi déjà. Lii c'est carrément inadmissible, te dafay romb ay nit, dafay romb ay policiers. Donc ñu war si jël ay matuwaay te daal di def nànk, parce que yëpp ay bagages, nit taxaw de part et d'autre, nit ñi toog nii, lii vraiment ñaaw na encore si dëkk, ñaaw na trop.
Ouais, mi ngi noonu, image yi ñu internet yi partagé, ñun tamit ñu partagé ko, wan leen, gën leen sensibiliser, ñu gën di moytu yi nga xamante ni suñu bakken mën na ci des, ndaxte lii bu ñaanuma ko, ñaanuñu ko Yàlla, bu defoon benn choc mën na am mu nekk lu doy waar loo xamante ne ay image yi liy xew ci internet li ñun ñëpp dañ koy gis di ko partagé, di ko def ay statut WhatsApp. Te loolu tamit ci émission bi la bokk. Moo tax lii benn internet moo ñu ko partagé, ne ñu gën ci wax, gën ci ñaax sénégalais yi, gën ci ñaax suñu mbokk yi ngir ñu moytu surcharge bi, mais surtout moytuwaale yenn yi nga xamante ni suñu bakken mën na ci des ci Yàlla rek xam quoi, doy na waar, mi ngi noonu. Te loolu ñu ngi koy partagé, jaajëfal internet bi ñu taggee ci lii ak hashtag bii di sunu net. Leneen li mbirum Diary Sow, gis nañ ni diggante démb ak tey yëf yaa ngi joxe information yaa ngi jóge fu ne, ay surtout bi nga xamante ni waa Jeune Afrique ñoo ko partagé.
Waaw, benn information boo xamante ne ñu ngi yëgal que ne kii di Diary Sow, enquêteur français yi dañu daal di conclure que ne sénégalaise boobu daal di disparaître woon, moom réerul, moom moo daal di jël décision wu daal di disparaître volontairement. Donc affaire bi ñu daal di ko confirmer par des sources sûres. Donc moom ci wàllu boppam, ci coobare boppam, moom moo jékki-jékki fi fu nekk moom moo fa bàyyi boppam, moom moo jékki-jékki waa demal boppam.
Kon nañ may jàmm Diary, doy na nag.
Ah.
Comme que moom jëmm la, fi mu nekk moo fa bàyyi boppam, kon nañ ko may jàmm nag léegi. Bu ko kenn demandé laajte fan nga nekkoon, xam nga voilà, donte tole bi mu def nii yëpp boo demee ñun sant ñu ko, mais xam nga rek dinañ xawoon jaaxle, xaw a am njàqare.
Xam nga boo xasee ba am tur tuuti, dootoo moomati sa bopp.
Dëgg la.
Loolu la ñu bëree dul comprendre.
Mais nañ ko may jàmm nag léegi.
Waaw, loolu la rek, mais bon, C'est une inquiétude qui était partagée. Léegi c'est clair que ne c'est une disparition volontaire. Donc comme ni nga ko waxee, comme c'est volontaire, moo ko bëggal boppam, ah, nañ ko bàyyi kon ci li mu bëgg.
Waaw, na am jàmm rek, loolu rek la, parce que loolu ñu doon wax sax d'ailleurs bi ñu koy seet, dañoo waxoon nañ ko gis sain et sauf, loolu lañ bëggoon. Comme que yooyu la ci xibaar yi gën a wér indi ci loolu, am na solo. Ñu ñaanal ko Yàlla mu gën a góorgóorlu ci njàngam, mais fi mu nekk tamit jàmm rek dafa xew, loolu am na solo. Ñu bàyyi li tax ñu koy wax nag mooy temps yi yëpp dañ ci doon ñëw ak information yi ci doon jàll, ñi ci doon jafe ay hashtag. Internet bi foo tourner photo Diary da nga koy gis. Ba yi ci xew yëpp am ci, lii moo ci mujj. Ñun ñii sax fa la ñuy xam naa jaaree, dootuñu waxati ci Diary, ñu bàyyi ko may ko jàmm rek. Loolu am na solo. Am na leneen lu def buzz démb ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi, mooy interview bu njëkk mën nañ ko jàpp ci bu première dame Marème Faye Sall mi nga xamante ni moo jiite fondation Servir le Sénégal. Ñëwoon naa ci, waxoon ci bëccëg bi d'ailleurs, ci compte Facebook yi nga xam ne dafa bari te moom géré wu ci benn. Ñenn ñi dañ doon def di arnaquer nit ñi ci réseaux sociaux yi, di leen wax ni envoyé nit ñi message ne man la Marème Faye Sall, li ci xew jot a xew yëpp. Démb yéy na ci yàbbi ci benn extrait ci interview bi nga xam ne amal na ko fële ci RTS. Je pense mën nañ ko déglu, après ñu ñëwaat.
Incha d'accord.
Li ma siy wax Seynabou mooy kuy dimbale du laaj ndimbal. Man fondation bi ba mu taxawee ba léegi dafuma kermesse, dafuma téléthon, dafuma dara lu nga xam ni dafuma dara luy indi xaalis, dafuma ko, dafuma ko, jéemuma def dara luy indi xaalis pour rek bañoon di éviter yu mel nii. C'est vrai que ñiy ubbi compte ñu bëri say dafa am, bëri na nga ci ay soppe ñi nga xam ne dañuy def rek, Yàlla moo leen bu la bëgguloo ñuy def yooyu. Mais pour éviter loolu yëpp, dama wax ni nañ tëj yëpp. Te Yàlla xam na ni compte yi ñuy ubbi yëpp man yëguma ko sax, parce que je ne suis pas Facebook, je ne suis pas dans ces choses là vraiment nekkuma si. Mais comme nit ki moom bu la bëggee, bu la soppee, nu ko nekk la koy manifester, dama leen di remercier. Mais nag comme dafa am lu ci rax, nañu dindi lépp.
Xool daal nu ngeen
du ma xoolaat dara parce que man nekkuma ci woon, mosuma si nekk. Nit ñee ko doon def rek parce que peut-être bëgg nañ ma jàppale, yaakaar nañu bu ñu ko defee dañ ma ne dina ma neex. Mais li muy yàq bëri na aussi, parce que ay nit a ngi ci lor, ay doomu nit, ay jàmbur, te du loolu ñu doon moo taxoon mu jóg. Nañu j'ai demandé à ce que ñu arrêté lépp et puis na ñëpp xam ne man nekkuma ci Facebook, binduma Facebook, awma compte Facebook, du ma tweeter, du ma def yooyu yëpp, du ma ko def.
Mi ngi noonu, leer na, tweeté wul, Facebookul, dafa old fashion.
Waaw, moom defe naa ne loolu sax c'est très bien li nga xamante ne ni ci communication loolu génne na ko ci, parce que dafay éclairer lanterne ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoo koy daal di bind à chaque fois. Gis nañu compte yu bëri, donc démb leeral boobu mu indi ci loolu dafa baax ñu xam. Mais nag Ndiaye, moi je pense quand même que même bu dee tata ak lu mu old fashion old fashion, dafay baax comme moom autorité la, yor fondation, nit ñi yenn nit ñi am bëgg ko yenn saay di contacter, mën na ut peut-être benn service digital boo xamante ne nii mën nañ ko créer page officielle boo xamante ne moom la, moo xam Facebook la wala Twitter bu ko neexee, juste les deux réseaux sociaux yi nga xamante ne ça va être des informations officielles yu muy def par rapport ak fondation.
Pour man Waaw, sa xalaat baax na de, sa xalaat rafet na.
Suñu xalaat la.
Li nga wax noonu, sa xalaat rafet na, mais c'est interview boo xam ne c'est tout à fait naturel, ah. Comme su ñoom sama ñoom yaay bu toog, nga koy wax ay Facebook ak yooyu noonu, mu ne la nekkuma ci Facebook yi, nekkuma ci réseaux sociaux yi, yëguma dara, xanaa WhatsApp. Audio yi may jot dama koy partager. Mais ñi ko war a gën a conseiller, li nga wax am na solo ci yor fondation ak position bi mu nekkee. War na am nag ay community manager yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di gérer page officielle am, ñu certifier page yi. Ñëwoon naa ci démb nan la ñuy xàmmee page yi ñu certifié, ñu xam ne page bi mooy page bu officielle bi, muy Facebook, muy Twitter, muy Instagram. Su ko defee fi jamono toll moo ni war, moo ni mel ak fi àddina toll ak internet fi mu toll. Su ko defee dina éviter sax li ñuy wax ni du génn ci télé média traditionnel di wax, defaat interview naan nekkuma ci Facebook bi, nekkuma ci. C'est bien ñu préciser loolu, parce que toujours am na ñuy def lu bon ci réseaux sociaux yi, mais lii def lay gën a yokk doole, ñu gën a mën a identifier yan mooy page Facebook yu baax yi. Waaye am na solo tamit ci ñi ñu ko gisee mu def interview bu am solo bi ci mu naturel, mu nekk loo xamante ni voilà, bu koy seetaanee dama gis ni voilà, comme suñu maire yi ñi ñoo toog.
Waaw, c'est tout à fait naturel, c'est tout à fait naturel, ça a coulé de source. Comme ni nga ko waxee rek, këram lañ ko fekk, donc elle a été de toutes les façons moom depuis bi mu nekkee ci nguur gi ba léegi loolu lañ ko mus a waxal. Lu naturel.
Am na solo.
Jaajëf. Moom tamit li ko waral nag mooy mbirum Facebook bi ñu ci doon waxtaanee, te ñun dañ ci doon wax ndaxte dafa bari woon lool ñu doon interpellé ci ba xam ndax Marème Faye Sall moo ñuy envoyé message ak yooyu. Ku ci nekk doon na ko gis ci réseaux sociaux. Yéen ñi nga xam ne miin ngeen réseaux sociaux yi, maire yi, waaye moom tamit am na yeneen maire yi nga xam ni connecté, mooy genre ñoom maire yi bu ñu nekkee ay maire.
Waaw.
Boobaa xam naa Facebook sax dootul amati.
Non.
Mais ñoom ba tey dañuy connecté.
Ba léegi damay il faut ma surveiller xale yi.
C'est bien. Am na solo. D'ailleurs ci kanam di ñuy wax sax mbiru WhatsApp yeeg yi bees yi ci neen, nan la ñuy defaree, nan la ñuy créer sticker personnalisé.
Waaw, naka la ñuy créer, dinañ ko
Xew na. Mais dañuy des ci réseaux sociaux yi ak Facebook ak Twitter ak Instagram, surtout action citoyenne yi, yeneen côté facette bu baax bi. Sànq ñu ngi doon waxtaanee arnaqueur yeeg ñiy def lu bon ak ci réseaux sociaux yi, mais am na ñoo xam ne toujours dañuy fësal lu baax li nga xam ñu ngi koy def, rawatina ay action citoyenne ñu ciy def post yi, hashtag bi sunu net la. Li ñuy def ci seen quartier mooy di ko raxas parfois, set setal parfois, defar ay lu am solo loo xam ne dañ koy def ci seen quartier yi. Imagine ñu ko jëlee ci Save Dakar, mais lii lu am solo la. Gisuma quartier bi sax de, mais.
Bi Sicap Amitié 2 la, mooy bi nekk derrière hôpital Gaspard Camara.
Lii am na solo.
Donc voilà, waa Save Dakar ñoom ñoo ko daal di posté. Donc comme ni ñu ko gisee, objectif habitants yi moom mooy ñu daal di rendre waat vert, maanaam ak wàññi, waaw, saxal ay garab, wàññi suuf si ci quartier bi.
saxal ay
Donc ñoom tamit ñu daal di ne daal nañ ko réussir na, parce que gis nga garab dafa baax ci dëkkuwaay, ndax dafay apporter lu bëri. Moo xam au niveau de l'oxygène et cetera. Mais mu nekk aussi benn action boo xamante ne dañ koy naw. Moo tax ñu wane ko, ndax wax nañ leen gannaaw bu ñu leen waxee li nga xamante ne moom mooy dóor yi ak méfaits yi nga xamante ne moo nekk ci biir internet, dañ leen wan aussi action yu baax yi am ci biir internet bi. Donc action citoyenne, saa yoo leen ko defee rek, n'oubliez pas hashtag bi mooy sunu net. Boo leen ko defee Facebook wala Instagram wala Twitter, ñun dinañ ko gis. Su ko defee ñu daal di ko posté.
Bari na ci, am na ci ñeneen ñuy def lu am solo, mu di collecter ay dons. Waaw, pour ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu tamit ak Sénégal ñoo ànd, waaye ak internet tamit ñoo ànd, ndaxte ay action yu am solo ñu ngi koy def. Parfois nga jot ci réseaux sociaux yi, ñi ngi dajale ay dons, surtout ci période couvre-feu bi. Am na ñoo xam ne liggéey guddi gi dañ daan liggéey, mënatuñu liggéey guddi gi, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñiy laajte ndimbal ci réseaux sociaux yi. Am na ci ñoo xamante ni dañoo dajaloo di def ay collecte de dons, te loolu am na solo, muy waa LCIS. Mooy Waaw, luttons contre l'indiscipline des Sénégalais.
LCIS.
Page bu am solo la.
Waaw, page bu am solo la, parce que lépp loo fi gis ci vidéo yoo xamante ne nii ay coup de gueule la, comme on dit, page boobu dañ ko fay faral di dugal. Te la plupart du temps defe naa si suñu émission yi ñu ngi siy ñëw de temps en temps, parce que am na yenn vidéo yoo xamante ne nii foofu lañ koy jëlee, ndax dañuy fësal li nga xamante ne mooy yenn infraction yi ñuy def ci réew mi.
Loolu am na solo, ñoom di leen jaajëfal. Lii tamit maa ngi ko gis ci internet bi lii.
Lii lu mu doon?
Mais lii jar na sensibiliser nag Sénégalais yi ah.
Lii laal la.
Kii mooy kiy jël livreur am jox ko 4 millions et quelques.
Dëgg.
Livreur ba daw xaalis ba Mali ba pare di ko audio. naan ko Dama nekk ci projet bi, mais su ma paree dinaa ñëw fay.
Lii def na kii. Mooy borom rab ba, waykat ba.
Mu ngi noonu. Lii gis naa ko, ñëpp ñu koy partagé, mais lii jar na sensibiliser Sénégalais yi. Mais naka nga mën a wóoloo livreur ba di ko jox 4 millions mairie?
Ah mais xam nga nit ki yenn saa yi mën nga yàgg ak moom benn xeetu yàgg boo xamante Ne confiance bi day am.
Confiance bi am.
Comprendre nga, nga daal di ko jox. Xanaa nit ki mooy gàtt xel rek, ñàkk ñàkk gore di rek. Mais moom waaye si daf ko defee audio ne ko dina ko delloo xaalisam.
Ne ko lu mu yàgg yàgg àddina risque la.
Mais pour l'instant Waaw, moom Mali la nekk, nee na day préparer Clipam.
Dafay tourner clip.
Te
Yàq na deru artiste.
Nee na day préparer clip bi. Léegi bu paree clip bi ba pare, nee na yàgg yàgg dina ko fay xaalisam. Mais daal en tout cas ndaw si moom elle a fait Waaw, témoignage la, Donc ñu def attention rek.
Témoignage la. ñu posté ko ci page yi nga xamante ni Toujours day fësal ku ci nekk li la naqare ci yenn situation yi, gannaaw bu ci ay police ak yeneen ak yeneen am. Mais lii dañu gis ni am na solo, mu attiré suñu attention, ñu war ni gën a sensibiliser. Prétexte la d'ailleurs pour ñu gën a mën a sensibiliser Sénégalais yi, sensibiliser ñi nga xamante ni voilà, peut-être nga wóolu nit mais doo xam daal, da ngay wóolu nit comme man ni ma wóoloo mairie rek. Tey jii lu ne la ma yàq ci suba si.
Man mi, aywa, man Ndiaye, est-ce que man du ma la bàyyi yow?
Wóolu ko di ko woo téléphone du ma faale.
C'est le contraire. Kaay leen ma wax leen, Ndiaye daal dafa am lu ko dal lu metti. Xam ngeen man sama xol bi dafa gaaw a tooy. Ma koy woo di inquiété wu.
Dara daluma lu metti, gis nga Bul tax sama yaay di inquiété wu, yaakaar ni dara dama dal.
Ndiaye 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 di ma ignoré. Mu ñëw tëkk ko histoire ne ko yow naka la la nit di woowee inquiété wu, mu naa ma maa ngi nii.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi nii.
Loolu baax na, génnal foofu nag, dañ duggaat ci artiste bi ak nekk livreur, jël xaalis jàmbur daw ak moom ba pare di ko audio naan ko dinaa ñëw fay si la sa xaalis.
Te ndaw si nee na bu mu demee police dañ ko ne nit ki nga xamante ne dafa changer territoire, mënuñu ko dem jàppi ji foofu.
Bon, Interpol wala dara, bon.
Peut-être.
Peut-être que ñoom ñu ngi mener seen enquête ci suuf, ñu wax dara.
Pourquoi pas, mais témoignage boo xam ne c'est un prétexte pour sensibiliser.
C'est ça, c'est un cas qui a fait le tour des réseaux sociaux.
Voilà, super. Léegi wax ñu ci WhatsApp nag comment créer sticker. Xanaa loolu dafa xew, mairie de xamuñu ko loolu.
Waaw, dafa xew parce que ñu bëri dañ ma koy laaj.
Jamonoy narcissique lañ ne.
Non, du question narcissique sax.
Nit ñi dañoo narcissique, dañu waxante dëgg, suñu photo yëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi léegi.
Waaw, ça c'est vrai.
Ñaata photo ngay 203 photos.
Kokal la.
Yow.
Juumo.
203 photos, xam nga li ma wax, dafa xew, démb ñëw naa ci.
Ah waaw, xam naa fi ngay waxee.
Kañ ngay connecté?
Non, démb yow, démb seetaan naa la tuuti, mais après dama tëdd nelaw. Démb dama nelaw, démb dama nelaw. Waaye li ngay wax, heure boobu fekk maa ngi tiim boolu añ bi.
Narcissique.
Donc En fait, li gën a tax sax ma indi tuto bi, c'est parce que dafa am benn cas, une dame boo xamante ne daf ma bind ci internet bi, ne ma dafa am koo xamante ne dafa jël photo am, utiliser ko, daal di ko def sticker, ba pare di ko yónnee nit ñi.
203 photos.
Donc di ko yónnee, di ko yónnee ba sticker bi ñëw dellu si moom. Donc mu ma doon laaj comment on fait un sticker et comment l'annuler. Bon, ce qui est simple et très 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 clair, ah, sticker boo ko bëggee créer, c'est très facile, da ngay dem ci application Sticker Maker.
Ñu lay envoyé WhatsApp.
Waaw, photo yooyu di reetaan wala photo yi def ay grimaces et tout. Donc léegi am na benn moyen boo xamante ne yow mën nga ko jëlee à partir de tes photos à toi. Donc naka la? Da ngay télécharger li nga xamante ne moo di application Sticker Maker. Sticker Maker moo xam Play Store wala Apple Store. Donc nga daal di mën a créer ces stickers personnalisés. Boo demee foofu, da ngay daal di lancer Play Store bi, nga installer ko ci sa smartphone. Nga daal di cliquer le bouton créer un pack. Boo daal di créer un pack, nga joxe, nga wax tur bi nga ko bëgg a tuddee. Après moom mooy nekk ci sa fonction WhatsApp bi. Donc su paree, nga daal di appuyer sur le bouton en forme de rectangle pour créer sa premier sticker. Bu boobaa nag, da ngay dem ci sa galerie photo, nga choisir image bi nga xamante ne moom nga bëgg a créer comme sticker, comme ni ngi leen di won ni ci image bi. Voilà, ci tuto bi. Su ko defee, ngeen daal di ko daggati, ngeen tracé benn ligne autour de la zone de la photo boo xamante ne moom ngeen bëgg mu apparaître comme autocollant. Voilà, nga daal di ko def et puis c'est fini, nga daal di ko save. Donc ce qui fait que bi boo yoree sa WhatsApp, boo duggee ci sticker wala animation yi, di nga fa fekk sa sticker bopp avec ta propre photo. Donc yéen tamit, créer leen seen bos, ngeen yónnee ñu ko en commentaire, ñu daal di xool kal moo si dàkkale, ñu jàllale ko suba.
Mais loolu am na solo, mais tamit ñu bañ ci defaale noonu di tooñaale, jël sa yow de, loolu dama ko war a def sax, jël sa sticker yow.
Xam nga, man su ma ñëwee wax fii kaa nga bëgg ko détourner def, xam nga, non, internet yi laay bàyyi ñu.
Sticker am laay jël. Naa leen ko tas yéen ñëpp. Dinaa defar sticker mairie ak surtout ni mu solo ni mel ni maréchal.
Bàyyi ma, du maréchal, Youssou Ndour la wala Michael Jackson, boo si tànn rek baax na, ndax ñoom ñaar ñëpp dama leen bëgg.
Mais ana am maréchal sax am na beneen.
Waaw, moo tax aw ma képi bi, man solu ma képi man ñi tax ma sol ko xam naa ko de. Youssou Ndour, Michael Jackson, jeex na.
Toog nga ko jàppoo tey.
Jeex na.
Day dóoraale nii ma yàlla baax na, mairie daal nii laa nekk Ok, am na solo, mais li nga wax am na solo, sticker yooyu nga xamante ni parfois ñenn ñi tamit dañ koy utiliser di ci def lu bon, te loolu baaxul.
ma yàqal dóoruma. Waaw, ndax loolu La voilà.
nañ ko def pour fun rek quoi. Tooñante, voilà, mu neex et puis na yem ci suñu biir, donte mbiru internet moom doo xam fu muy mujjee ji. Moo tax à chaque fois dañ leen wax balaa ngeen a partager dara wala balaa ngeen a defar, da ngeen xool bu baax. Ndaxte doo xam daal, doo xam fa lay mujjee te am na solo. Lii lan la, kii kan la, mooy le meilleur pour la fin. Li ñu leen baaxoo di defal saa su ne ci jeexitalu émission bi mooy ki ñuy photo, ki ñuy indi photom démb ak tey, wala photo koo xamante ni laaj leen ba xam na xam ngeen ko. Démb nag bàyyi woon nañ fi benn photo, gis naa ni ñi ko trouvé tane na rek, tane na rek, ñi ko trouvé bariwul noonu ah.
Waaw, daan tuuti na.
Xàmme nga, xam nga kan la yow?
Bon, j'avoue que man ba bi may ñëw xaw ma ko. Mais Le petit Youssou moo ma ko wax.
Lu tax laajoo ma?
Youssou la.
Mi ngi nii.
Le petit Youssou, waaw, moom ko wax.
Mooy Amadou Diaba.
Xam nga tey Comme moom mi ngi door a trouver kii kan la bi tey, dafa fieroon bi ma koy wax. Non, kii mooy El Hadj Amadou Dia Ba. Donc El Hadj Amadou Dia Ba, né le 22 septembre 1958 à Dakar. Moom nag athlète sénégalais la, spécialiste du 400 mètres et moom moo nekk unique médaillé olympique fii nii ci Sénégal. Daal di participer trois fois aux Jeux olympiques consécutifs de 1984 à 1992.
Moom moo amoon médaille d'argent 400 mètres et 1980.
1988 et là, comme ni nga ko waxee, obtient son meilleur résultat lors des Jeux de Séoul en 88. Wax nga ko léegi. Donc Amadou Dia Ba moom ngi nga xamante ne moo réalisé la meilleure performance chronométrique de sa carrière en 47 secondes 23.
Quintuple champion d'Afrique 88 ba 82 ba 88. Moom El Hadji Amadou Dia Ba moom gis nga ko, internet yu bari xam nañ ko ah. Ñëpp partagé ko. Am na ñenn ñu ma doon Usain Bolt, ma ni xanaa ki xool Usain Bolt bu baax.
Non, xooluñu Usain Bolt. Usain Bolt na ngaa bi dafa def nii.
Mais sunu Usain Bolt la. Waaw, loolu daal laa gis ni rapprochement baa ngi noonu.
On en est fier, On en est fier.
Waaw, fier ba tey record bi kenn battre ko, te ñi ngi xaar ndaw ñi peut-être ñu battre ko. Athlétisme Sénégal yóbbu na ko fu ne, yóbbu na drapeau Sénégal.
Ñoom Ami Mbacké Thiam ñu ngi koy defaale clin d'œil.
Waaw, bari na ci ñu am solo, taxawaay bu am solo, waaye lii El Hadj Amadou Dia Ba def bokk na ci histoire u Sénégal, loolu du deñ. Moo tax ñu leen di proposer rubrique bi, kii kan la wala lii lan la. Chaque jour ñu wan leen benn image bu photo kenn démb ci ni mu marqué histoire u Sénégal. Parfois ñu indi xale jamono sax. Mais kii sponsorisé rubrique bi di Jili, nekk rond point cité Kër Góor gi. Démb choisir naa benn dame. Xam naa di nga ci kontaan. Mu dem jëli loom ci Jili. Xam naa léegi dinañu envoyé photo yi ñu fa jël ak cadeau yi nga xam ne par Jili jox na ko ko ngir ñu won ko téléspectateurs yeeg internautes yi, comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su ne. Leneen li mooy kii kan la bu bees bi.
Waaw, kii kala bu bees bi, ñu daal di leen ko indil, ngeen daal di xool kii ku mu doon, comme ça demain ngeen wax ñu biir moom. Xanaa yomb na nag.
Mais lii Mais lii de daf ma rëcc sax man.
Te Youssou moo doon def laa loi, te Youssou la rebelle ma.
Lii de.
Tey moom Youssou.
Internet yi xanaa da ngeen gëm sax di wax lii lan la.
Te Youssou dafa rebelle.
Kii kan la?
Non.
Kii de di nga tax booy ñëpp di commenter.
Ci cabine bi la nekkoon di taan day.
Clin d'œil nii la rubrique bi, nii la dañuy indi photo démb, laaj internautes yeeg téléspectateurs yi na xàmmee ngeen kii kan la, ak rappeler ñu un peu biographie am, fi mu jot a jaar, li mu jot a def. Mais surtout ak liggéey bu am solo bi mu def fii ci Sénégal. Kii kan la la ñu laajte. Xam naa dinañ suba ñu ñëw. Waaw, ñun ñëpp. Suba dinañ ñëw, bul joxe benn indice nag. Suba dinañ ci ñëw jox leen réponse bi, mais surtout seen ay réaction en temps réel. Mairie mi dañu wax atam dëggantaan nag, chaque jour rek mu wane ni moom yàgg na, macha Allah, te yàlla na fi gën a yàgg.
J'ai encore mes souvenirs d'enfant de 3 ans.
Baax na.
De 3 ans Loolu rek la.
Nañ dem rek.
Du leneen.
Nañu dem, Nañu dem.
Nee naa la yaa magee un an.
Baax na. Wan ñu lii lan la, lii lan la.
Waaw, léegi lii lan la yow Ndiaye?
Ah, lii moom.
Ah, Ndiaye.
Man dama yàgg, xam na man.
Ndiaye, bu ñu wàccee nga wax ma lii lan, boo ma ko waxee ma génnee 100 000 jox la ko.
Dëgg la, te mi ngi wax ni suba naa ñëw ba xam ndax joxe na 100 000 bi waaw wala déet. Loolu am na solo.
Yow ba léegi jox ko sama cadeau.
Lii lan la? Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, surtout ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Da ngeen dem YouTube, def slash, def TFM, ngeen commenté. Ñun tamit après dinañ ko jël partagé ko. Ngeen gis parfois ñu choisir ci kenn mu dem ci Jili nekk rond point cité Kër Góor gi, di sponsor officiel rubrique bi ñu duppee kii kan la wala lii lan la. Ñi ngi jeexal nag, heure ba jot na, 30 minutes la non stop yoo xam ne dañuy waxtaan ak internautes yi, ñuy échanger, interactive la, social TV lañ ko duppee, ñuy waxtaan ak yéen lu neex, ñuy partager en même temps, ñu ciy jàngale ndànk-ndànk ci li xew ci biir internet bi, muy information, mais surtout di jàngale naka lañ gën a mën a miine internet.
Waaw, wax nga lépp daanaka presque tout. Donc di leen jox dig daje demain incha Allah ci seen beneen émission lu xew ci biir internet bi. En attendant, bu leen arrêté, xam ngeen ne que comme ni ko Ndiaye waxee, émission bi dafay continuer après. Donc sur nos réseaux sociaux, moo xam YouTube, moo xam Facebook wala même Instagram ak Twitter, avec le hashtag sunu net, lépp loo leen commentaire wala ngeen daal di def seen sticker yi comme ni ma leen ko waxee. Bu demain incha Allah ñu ñëwaat si daal di ko wane. Donc à demain incha Allah.
Dinaa leen woon stickeru mairie suba. Gis nga li ma la wax, ay maraîchage rek yooyu muy nuyoo nii. Waaw, baax na. Ba suba mairie. Di jaajëfal équipe digitale bi ci ginnaaw, ku ko jiitee di Magui ak ñoom Adja doon di jaajëfal aussi El Hadj Malick. Beneen heure bu baax baa ngi leen di xaar, waa Wareef ak ñoom Tata Eva ak Ndoye Bane ak Mami Wareef, ñu ngi leen di xaar ci beneen heure bu baax bi. Ñoom nee nañ dañuy xaw a defante ak ñun suñu heure bu baax. Man leen ñun du ñun de, internet yi la.
Waaw, ñun de Internet yi lañ.
Loolu baax na. Jaajëf, dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundu du ko seede, dafay féexal xol, da lay won yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundu du ko seede, dafay féexal xol, da lay won yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunal loo bëgg naa àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa li ma wan a tax ma dëddu sama àdduna. Benn milo